Wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatullahi summa alayhim liyahab imana xataab al-islaam wal ihsaana bi hurmati siddiqi wal faaruqi judliya bil ixlaasi wa tawfiqi.
Ay murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.
Auzu billahi min alsheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara te di leen ndokkeel, te di leen nuyoo fii ci kër Serigne Sidi Mbacke mu Cheikh Abdoul Khadir, di boroom xam-xam, di imaam, di gëstukat. Tey jii nag ñu ñëw fii ci ndigalul Serigne Sidi Mbacke mu Cheikh Abdoul Ahad ngir waajtaayu màggalu Cheikh Abdoul Ahad di 23 fan ci weeru Sowaal. Commission culturelle bi nga xam ne ñoom la Serigne Sidi Mbacke digal ngir ñuy yëngu ci dajale ak gëstu ak tasaare njàngale mi nga xam ne sunu kilifa gu baax googu bàyyi woon na ko fi, muy Cheikh Abdoul Ahad, ci wàllu ay kàddoom wala ay jëfam yu rafet yoo xam ne ak ay jikkoom yoo xam ne nit ñi mën nañ cee jariñu. Ñoo teew fii tey ngir fas yéene taatan si ay kàddu, kàddu yu témoignage ak ay kàddu yi ndénkaane ak ay kàddu yi jëflante yoo xam ne am na ci diggante sëriñ bi, ci yum xam ci moom ak yoo xam ne dund na ko ci moom, ci Cheikh Abdoul Ahad. Ñu ànd nag ak commission bi, ci président commission bi di Cheikh Abdoul Ahad Jaxate, sëriñ Abdoul Ahad Bousso Muxtaar, sëriñ Abdoul Ahad Ka mu sëriñ Modou Kabir, sëriñ Abdoul Ahad Maam Asta mu bàyyi sëriñ Bousso be sëriñ Mbàkke Kanni, ak man mi di wax ak yéen di Abdoul Ahad Bousso mu sëriñ Cerno. Ñu ñëw nag ci sëriñ bi, sëriñ Sidi Abdou Khadir, ngir fas yéene koo dégg suñ micro mu ñëw rek, dañ koy jox rek mu ñëwal ñu ci lu mu xam rek ci Cheikh Abdoul Ahad. Suñ noppee nag ci mujj gi, xam ngeen ne ren ji am na thème bu am solo, muy mawdu ren bi ci diggante Cheikh Abdoul Ahad ak jàmm, muy attasaamu, maanaam xajoo, li ci Cheikh Abdoul Ahad jëmmal ak lim ci indi. Su ko defee ci mujj gi mu indil ñu ko ci. Kon sëriñ bi, ñu jébbal la kàddu gi.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di jaaree nuyoo bi ci sama bokk yi nga xam ne ñoo fi ñëw tey, te yore commission culturelle bi nga xam ne moo yore jëm ci màggal sunu waajur, sunu sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ñu teg sunu nuyoo boobu ci yéen, ngeen jot suñu ko ci sunu kilifa ba, di sunu xarit, di sunu soppe, di sunu mbokk, sëriñ Sidi Mbacké, xalifa Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi te dolli ko wéram ak kattanam, ba li mu bëgg liggéeyal waajuram ba, bëgg ko liggéeyal maamam, mu def ko ci man ak kattan sanu ànd ko moom. Di nuyu mbokk mboolem njaboot ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké képp nag, di leen ndokkeel bu baax ci bés bu tedd bii ñu jëm, ñu bésub sunu waajur, bésub Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ñu ngi leen sant bu baax yéen commission culturelle bi tamit ci tànk yi ngeen di tànk yi ngeen taxaw di ko taxaw ci suñu bis boobu nga xam ne ñun ñëpp seq na ak Sëñ Abdoul Ahad loo xam ne war na bu bis bi dikkee ñu ñëw taxaw taxaw yi ngeen taxaw, waaye wuutu gi ñu ci wuutu nag ñu leen ci gërëm bu baax, di leen sant. Li tax nga ñëw fi nag muy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, nit la koo xam ne ku yomba waxtaane la. Moom monument la woon ci lislaam, doon symbole ci yoonu murit, nekkoon bâtisseur tam nag, tabax lu wér ci yoon wi, koo xam ne saa bu jamono taxawee rek toujours mu fàttali la ko, fàttali la ay taxawaayam ci mat gi, ci bëgg sëriñ bi. Loolu mu waxoon ne li mu bëgg a doon mooy taalibe sëriñ Tuubaa bu koy liggéeyal di sàkku ngërëmam. Mel na loolu la defoon moom ab jëm waayam. Loolu nag Waaye Yàlla def na ci la man ak lu mën lépp ba ñëpp seere na taalibe Sëriñ Tuubaa la bu wér, ndax mboolem ñu seqaloon Sëriñ Tuubaa, dara ci Cheikh Amadou Moustapha, ku Cheikh Moustapha bàyyoon xel la, ku jaxasoo woon ak moom la, ku daa jëflante, donte booba sax gone la ci moom, waaye xelam doyoon na ko ba fonkoon na ko lool. Looloo taxoon mu kàbbu ko, mu joxoon ko, yóbbuwoon ko fa. Foofa kër googu kër Cheikh Moustapha la fa waajaloon, moo leen defaloon kër ne moo fay jëm ba noppee ba fay ba Sëñ Abdou Lahad xamal ne kii mooy man. Kon kooku seqoon na ak moom. Noonu la meloon ak Cheikh Mamadou Bachir, waaye noonu la ak Cheikh Mamadou Fadal tam nag. Ànd ak moom ci taalibe ñoom ñëpp ba làq seen gërëm. Bi mu fi nekkee Serigne Touba itam, nekk fekk rakam, daa taalibe googu la jàpp ci ñoom. Comme ci gis da day jàpp moom sa sëriñam. Loolu nag bëgg gi mu bëggoon Serigne Touba, bëgg doon taalibe moo waroon loolu, ndax boobu mooy kilifa ñëpp. Kon royteef la ci wàllu taalibe. Muy ko amoon taxawaay ci diine lislaam itam nag. Fu lislaam masa amee ab taxawaay bu ay jafe-jafe rek, Cheikh Abdou Lahad dana ci taxaw, dana ci wax ba loola seddu gi. Waaye nag bu dee ci suñu yoon wi nag moom, taxawaay bi ñu ci taxawoon moom, néewuma kenn taxawaatu ko, waaye yombut a taxaw. Ndax bi mu toogee xilaafa nag, ci la njabootu Sëriñ Tuubaa gépp nag mu xamal leen ne jëf yi ñoo ko bokk, bokk ak ñoom bu wér, du def dara ca ñi yëguñ ko, lu mu am itam séddoo ko ak ñoom. Noonu la fi nekkee woon ak ñoom. Seenu njabootam mu jàppale leen ne ak njabootam, daa leen taxawu. Damay wax ne toujours dañ koy fàttaliku ci nu mu daa taxawoo njaboot gi. Daana fexe ba njabootu Sëriñ Tuubaa gi nekk ak bokki Sëriñ Tuubaa yi ak taalibe yi mu xam seenu njaboot. Ba at mi dana am ñaari cérémonie yu mag yu mu ci def, yoo xam ne ci Korite ak Gàmmu, yoo xam ne da ci dajale mat am soxna ak jigéen ñi mat am borom kër. Xam day liste kër gu ne dana laaj ña fa nekk ca toll ca loola, mu dajale leen ci këram, def ci la ca war lépp. Ba ngoon mu soog a jox ku ne sa soxna. May fàttali ko naa ci yoo xam ne dañuy toog ba takkusaan, ndax borom sër yi dañuy dajale ci néeg, jigéen ñi dajale, bu dee ba takkusaan ñu ki yor liste bu dikkee ana si ndàngam, ñu ne maa ngi nii, ñu soxna ana soxna nangam, ñu boole leen oto bi yóbbu leen seen kër. Noonu la ko daa defee. Keneen dikkaat ana si nangam, nga ne maa ngi nii, mu dem ci jigéen ana soxna nangam, nga ne maa ngi nii, mu ne oto sangam yóbbu leen. Noonu la daa doxalee ci bokk gi. Loolu muy loo xam ne nag wax dëgg Yàlla fenn man manqué na ci man. Waaw, ba fi jógee ba tey, te loolu lu amoon solo la, loo xam ne day tax nit ki xam ne am na kilifa. Li nga xam ne itam saa bu ma egsi dana ko fàttaliku mooy événement yi, lu mel ne koor ak tabaski. Koor ak tabaski bu mësaa jot, sëñ Abdou Lahad am na oto boo xam ne sëñ Sidi mi nga xam ne mooy ab taawam, moom la daal teg ci oto ba, mu séddale suukar si ñu ne ñun ñii. Sama kër gii sëñ daanaa toog ba oto korne, ñun ma sëñ Sidi nekk ci buntu bi, ma dikk mu wàcceel ma suukar, dama sëñ bi la ko jox. Bu tabaski itam noonu la daa def, mooy nekk ci kanamu oto bi ñu def ci xar, bu dikkee kër ñi nga xam ne sëti Sëñ Tuubaa la ca am soxna, ñëpp dana leen jox xar. Ñi nga xam ne ñooy sëti Sëñ Tuubaa yëpp ca am kër itam dana leen jox suukar koor. Yooyu yëpp nag yu am solo la yoo xam ne day tax kin yëlif moo xam ne am na kooku yëlif ca bàyyi na ko xel. Kon yooyu yëpp lu ñu koy fàttali ko la, muy taxawaay yu rafet yu mu daa def. Ni ko noonu itam ku am ak xew ci njaboot gi, bu ko yëgee dana ñëw la ca war def ko ca. Même bu la ceetalee ba noppi nag, bu amatee ngénte wala weneen xew, la ca war lépp da koy gàddul boppam def ko ci, ndax xam ne jàpp ne sëriñ bi moom mooy sëriñ, moom la war ci ñëpp, te moom moo war taxaw ñëpp. Yooyu nag yu amoon solo la ci yoon wi, te wax dëgg Yàlla personnellement man manqué na ma lool ci Sëñ Abdou Lahad, te it lu ma neex ci moom la. Kon muy ku daa taxawu bokk yi bu baax a baax. Njabootu Sëriñ Tuubaa gi itam, man ñaari kër yi nga xam ne xam naa ne muy kër Cheikh Souhaïbou Mbacké ak kër Cheikh Abdou Khadir, ñoom laa gën a xam ci kër yi. Fee laa yaroo, fii la bokk. Waaye kër yooyu gis naa ne daawoo am bis ñaari fan yoo xam ne ndaw Sëñ Abdou Lahad ñëw fa. Bu dee yiy ñëw ci moom sax daa mujjoon da koy def liste, Li nga xam ne xam na ne dana ñëw at mu jot, naa leen bu ñu dikkee wàcce leen ma lii nangam, li ci des bu mu wàcc jotu li ma ko Sëñ Abdou Khadre nangam. Bu loolee bu matul nag, bu dee ñaar mu yemal ko moom ak Sëñ Abdou Khadre, bu dee lenn mu yus ko Sëñ Abdou Khadre. Noonu la doxale woon ak moom. Mu doon diggante ak Sëñ Abdou Khadre nag, ñoo xam ne danoo doonoon benn, doylonte, soppante. Sëñ Abdou Lahad daa wax ne Sëñ Abdou Khadre perkal weex tàll la, loo gis mu jël rek na ko caatxal. Loolu la ko seere loon. Waxaat ne ñoom ñaar ëllëg rek gopp lan, da nga leen di boole liggéey, boole doo liggéey. Ñaar yooyu rek doon sëkk ci seere. Foofu la tolloon ak moom. Sëñ Abdou Khadre itam fi mu tegoon Sëñ Abdou Lahad, fàttali ko naa Sëñ Abdou Lahad dafay yónnee moom lu jógee ci Sëñ Abdou Lahad rek barkeel la ko jàppe. Am bis dafay yónnee ay fëgg jaay, ay kawas ak saabu yooyu nga xam ne ay baar la, ndax baar yi. Waaye bi ñu ko waxee sëñ bi, dañ leen ma tànnal ci kawas yi. Ñu ne ko ah déet, lii de fëgg jaay la, ma sëñ bi la jógee, nañ ci tànn, nañ ci tànn. Waaw, ñu ne ko dama yaakaar ne dongay daara yaa tax mu indi ko fi de. Man ah, mu ne ah, waaye nañ ci wut kon ñaar rek jox ma. Te kawas fëgg jaay noonu la tànne. Baar yi itam ñun ban ko waxee loolu ne ko baar yi itam yaakaar ne daara yaa tax mu indi ko de. Mu ne waaw, nañ ko ci daggal. Daal di wax ci loo xam ne sax xam lool, man daal ne bari saabu yi de ku ci sangu doo rappati mukk. Ku ci fóot tam doo rafaleeti. Daan wax sax amoon naa ci denc waaye ma dafa réer na, réer na ma léegi. Ah kay, réer na. Noonu la bindoo woon ci moom itam, bëgg Sëñ Abdou Lahad, fonk ko. Maa ngi fàttaliku bi Sëñ Abdou Lahad waxee ci waxtaanu ci Abdou Diouf, mooy bi muy digle ñu woteel ko, tax ni ko war am ko sëñ bi da ko fonk lool kooka. Su fekk ñu tëdd, mu toog ci mbaar mu di ko nuyoo moom, sëñ bi ne ko dem nekk sëñ bi, ci sëñ bi laa jógee, mu sëñ bi laa jóg toog, ah tubaarkal, waxtaan ma lu mu wax. Waaye ne ko ah tey de moom xanaa wax ji daa mel ndax xaw a ëpp. Sëñ bi dane bëri jug dem. Te kooku fonk la. Dugg ci biir ak ndiir bay mu desaat. Waaye ne ko sëñ bi du wax lu ëpp, du def lu ëpp. Tàll ma ñaan la. Ah, du wax lu ëpp, du def lu ëpp. Ba mu génnee ma defoon naan ko yeewal waaye yeewut. Foofu moom itam faaw la ne woon ci bëggante ak soppante ak doylante. Kon nag ñun ñi ñëpp dañ fi nekkee moo doon suñu lépp. Sëñ Abdou Khadre def ci ñun dara, lépp Sëñ Abdou Lahad moo ko waral boppam. Kon noonu la meloon Sëñ Abdou Khadre, waaye noonu la meloon ak kër yëpp nag. Kër ñu sëñ bi ma dëkkoon noonu la meloon sëñ du am ñetti fan ñeenti fan yoo xam ne ñëwul kër suñu sëñ booba. Te man mosuma fàttaliku ñu suñu sëñ ma nga jëm kër Sëñ Abdou Lahad ba mosuma ko fàttaliku, dama fa nekk lépp. Waaye doo am ñetti fan ñeenti fan yoo xam ne ñëwut toog moom waxtaan dem. Te noonu la def ko sëñ Cheikh Saliou, di ko def ko sëñ Mourtala, di ko kër Badiane May, di ko sama moom. Kon royukaay la woon ci wet googu gépp. Waaye nag fi ma ko gën a nawee mooy digganteem ak njabootam. Ndax lu jafe la tolluwaay bi mu tolloon, nga fexe ba sa njaboot dugguñ ca la nga yor. Te loolu moom réussir na ko. Doomam yaag man mi ñoo yemoon ci xilaafa gi. Kenn xamu ci lu muy def, kenn xamu ci lu muy doxee. Bàyyul leen dara. Maa ngi fàttaliku bi ñuy woote liggéey mujj bi ci barab bi, nga xam ne moom lañ doon defar, xam fekk xam ne laata muy noppi la dem. Xaalis fi la bàyyoon xaalis bi, moom la ko Cheikh Saliou ak defare. Ginnaaw bi Sëñ Abdou Khadre jox na ko xaalis bi, waaye Sëñ Saliou la ko dénkoon, yàggu fi. Ginnaaw bi fi jógee la ko Sëñ Moustapha defar, mooy defaraat mujj barab Sëñ Tuubaa bi. Am ko joxoon kër Ndakaaru. Soxna May Badiane May moo ko nettali, mu ne Sëñ Abdou wax na ma diw sangam damaa jox kër Ndakaaru, waaye dama koy jaay, def ko ci liggéey bi. Nee na ma bàyyi ko ba ci suba sama delluwaat. Dem na ko, ah, démb danga maa waxoon ne dañ laa jox kër Ndakaaru. Mu ne ko ah, mu ne ko jaay gi laa moo tax a dégg, ma daa bëggoon daal ginnaaw danga am njaboot ci këru Ndakaaru moom liggéey moom dana egg bu soobee Yàlla. Bàyyi woon ko fi, njaboot gi ëllëg dana ko soxla. Mu yaakaar naa moo gënoon. Mu ne ko soxna May, dara laa fi bàyyi sama njaboot. Fas yéene fi bàyyi dara lu dul ab yar ak ku taalibe. La leen loon fi bàyyi daan ci yàqu, bàyyi ñu yàqu, yàqu. Foofu la newoon, xam nga loolu moo tax bàyyiwul ak njaboot dara.
Man ñaari kër laa xam ci moom ñu fi bàyyi, muy Belal ak këram gi. Xanaa gee ci Ndaamaatu ci kooku joxoon na ko Sëñ Abdou Khadre. Kon kooku loolu itam lu jafe la, te toog fi 20 at ak nangam doon Sëriñ Tuubaa ca bàyyi woo fi dara. Bu toon dimanche joojee la mu yendoo, kon xaalis du fa bàyyi, waaye daa yendoo siyaare ba ngoon, loolee la fi bàyyi ci xaalis. Li muy doon doon xalifa, li ko daan dikkal lépp, daana xëy na Baara dama toppatoo kër gi, dara du fi ne, ndax lu mu yor jox ba ngoon la fi ñëw, mu soog cee mu génn wàcce loolu Baara. Yooyu yëpp nag lim yanu woon ci yoon wi moo tax mu mënoon loola. Kon kooku ku mat a fàttali ko lu baax cay xool aw doxinam. Lim def nag moom lenn rek da ci doon sëkk. Tuubaa gi ni mu ko satale ci li fi ne woon, koo xam ne xamoon nga dëkk bi ni mu meloon ci yi ñuy tere. Màggal masaa jot fii ci penc mi, man ma fàttali buntu kër Sëñ Abdou Khadre bi fa yëpp ay taabal lan daa teg foofu di ci jaay ay kerees ak ok ak cigarette ci penc mi, di def ay géew ci penk jumaa ji, teg ko saan di tëgg fecc ay sawar daanaka lay doon ak yeneen tere yëpp. Boo demee Darou Khoudoss ci ni xam ne boobu moom carte kat yëpp fa lay ne fees tel, man kuy carte ci ma nga ñëw foofu nekk fa am fa ay yëf. Yooyu nag koy képp satal ko ci dëkk bi doy na sëkk ci bilan boo xam ne bu rafet la. Waaye nag kër Sëñ Tuubaa gi itam bu fi amutoon na nga ni fi mu ne ku fi nekkal Sëñ Tuubaa da nga sore jumaa ji lool. Te loolu itam ab xelam ak xalaatam moo tax mu taxaw fi, mu tax ku fi nekkal Sëñ Tuubaa itam léegi kër Sëñ Tuubaa bu fi pënc mi ngay am. Waaye itam kër Sëñ Tuubaa yu bari am na ci réew mi te mooy ndey ji mooma. Kon nag fu kër Sëñ Tuubaa am ci réew mi rek bari na ko sante Cheikh Abdou Lahad, ndax am xelam ak xalaatam moo ko taxawoon. Injaasaatam yi am solo itam mooy daara kaamil ji. Xam ngeen ne Sëñ Tuubaa ci naali sëñ bi la bokkoon. Fii ci bayti école Darou Khoudoss boobu bu ñu jàngale tubaab, Sëñ Tuubaa fi tabaxoon. Xam nga njaareem daa baroon ay lakk lool, sëñ bi tere yi lakk rek ak dund. Mu woon Sëñ Mandumbe tabax loo ko fi ne daa bëgg ñu fu ñuy denc téere yi, moo waroon loole foofee ak fu ñuy denc dund mooy sàq moom mu fi newoon. Ñaar yooyu sëñ bee ko naaloon. Ginnaaw bi nag xar far sotti sax nga sëñ bi daa bañoon tubaab lool. Wax nañ ne sax li tax mu bàyyi téere yi moo yi ñu ko woon móori ci biir daa mbirum tubaab. Sëñ bi daa bañ tubaab moom, tubaab moom amu ci woon masla. Kon nag loolu naaloo sëriñ boobu moo ko matal fii ci dëkk bi, tabaxal ko kër goo xam ne si ay centaine de millions la ci defoon ci booba, génnewaat ay téeméeri téeméeri ñoo jënd ay téere. Waaye nag njabootu Sëñ Tuubaa yëpp mu leen di bindloo Alxuraan, di bind leen xasida, di fa dajale. Loolu itam liggéey la boo xam ne bu Sëñ Tuubaa gërëm loolu, ndax naalu sëriñ bi la. Université bii nga xam ne moom la Seex Muntaxa taxawee itam, moom moo ko sos, moo ko taxawal, moo miir miir bi fa newoon ba tàmbali fa liggéey yu baree bare, tabax fa jàkka. Ginnaaw bi la ko bàyyi, ñëw songaat jumaa ji, def yokk jumaa ji ak barab bi. Loolu tax mu taxawal ko. Waaye loolu lépp bu fa bayal ba nekkee, barab ba nekkee ak liggéey ba ñu koy mën a eggale grâce à Cheikh Abdou Lahad la. Kon yooyu yëpp tax na murid yi moom mënuñu ko fàtte mukk, ndax ab taxawaay bu rafet ci yoon wi. Mu soog a indi nag jokk jumaa jooju ma tudd ak yeneen yëpp yëpp. Muy koo xam ne nag bu jamono masaa toll fii itam, fii réew mi toll ci naqare ak xat, Sëñ Abdou Lahad dadaa but ay toni toni pepp ci magasin bi, kulle yow mi dañ koy seetlu nit ñi. Boo demee ba masa min bi nga dem fekk nit ñi rang ba keroon nawet bi jeex du ko bàyyi. Bët bu set lu mu bon bon dana séddale lu mat 5 tonnes ci barab bi, ci magasin bi. Nit ñi dañuy fanaan, day gis koo xam ne day yóbbu mag ñaari doomam tam fanaan ba suba. Ku ne bu la joxee, boo xëyee da nga jaay am lu dundi, am la lekk, boo guddee nga ñëwaat rang si waat. Ci ay téeméer nit, téeméer yi ñoo fa daje. Loolu tam lu ñuy fàttali ko sëriñ bi la. Kon ku daa taxawu nit ñi la, way néew doole. Moo tax sëñ Ibrahima sax mi ngi koy wax foofu ci wayam boobu nen: kam min faqirin kaibin xalla zahatukum wa aba yashurukum Kam-kam wakam kaw mi bara ñu ñàkk ñu daa ñëw sa kër, waaye bu ñu dellu dañuy sant bu baax a baax. Kon noonu la meloon nag ñëpp ci ay taxawaayam, taxaw ñëpp. Doon nit koo xam ne kam Yàlla mayoon na ko ci fasaaxatu lisaan, ay waxam kenn du ko laaj, te fu ne ma wax itam ñëpp daan taxaw, te ay wax itam du gàtt du gudd. Loolu muy fasaaxatu lisaan, li mu bëgg a wax dana ko wax mu leer nañ, toccal ko boppam na ma ko waxee woon, leeral ko boppam, du aaye kenn benn commenté. Noonu la daa waxee ci wax ji tënku loolu nag, ci lu mu bëgg a wax dana ko wax. Yàlla mayoon ko ci Alxuraan loolu tam, buy wax lu mu soxla ci Alxuraan dana ko indi. Laa ji day mel ne yëpp day taxaw ci kanam mu koy dajale. Mu doon xakim tam. Maa ngi fàttaliku dama ànd ak sëñ Modou Abdou Khadir dem mu koy seere ji ne ma kañ ànd ñu dem meloon ba ndikkee fekk ko ci biir ñu yëgle ko. Ba ma dikkee sëñ bi ne na sëñ Modou rek ñëw. Ma dikkee ne waa ji man ma gàntu ma topp ca. Ma dikkee desaan mu dégg ma ma ko bàyyi ko ma ñëw. Ma dikk ko nuyoo mu ne ma waaw góor ko am nga fula kat. Ma ne waaw, mu ne waaw, mu ne ñàkk fula de moom jikko ju ne nit mën na ko am, ma amal ko njëriñ ba du si ñàkk fula. Ñàkk fula ko moo ko may lii doo ko dégg mukk. Dégg nga sëñ moo daan ko ñaanal ma ko ndax ku ma nangul la, ku ma déggal la. Mu ne ah, mu ne ma nangu itam de wax la ci nangu lu am solo la. Nit loo ko bëgg bëgg a jox, loo ko yéene yéene, bu nanguwul la nga koy jox du ci jot. Ku nangu rek la ñuy jox. Ñaari ikkam yooyu mu neex ma lool. Ne ma kon nag góorgóorlu ci nangu daal lu waaye am nangoo ko may. Ca wax ji itam ma déggaat ci baat lu ma neexaat, mu waxaat mi wax suñu Modou, mu ne ko ci ak taari bi fekk am lu mu doon wax ci affaire murid yi. Mu ne ko ah suñu Modou daal ma yëgale ci murid yi léegi ni bu njëkk dan daa wax dégg jébbal naa sama bopp àdduna àllaaxira, loo ma déggal ma def ko, loo ma teree ma ba ko. Léegi nag dana wax jégal naa sama bopp àdduna àllaaxira, waaye sax sam xel doyu ma de, sam xel doyu ma. Waaw, mu ne dama ko seetlu lu muy door jot, mu ne ko léegi daal moom nag li ñuy wax mooy déggal na sama waaye nag sam xel doyu bàyyi ma ak sama xel nag moom, waaye ma xool léegi nag loolu la am, léegi loo leen déggal ñu bañ. Kon moom it noonu la meloon ci xikmatam, di nit ku amoon ak dogu ci mbir, lu muy def lu ne bu ci jëmee moom du am dellu ginnaaw. Bi muy dugg, bi muy def tere dëkk bi, coono yi ko ci fekk ak coow li ko ci fekk, waaye mu ne bakkanam bi la ci teg ba am li ba réussir. Marché bi ba mu koy toj noonu la ci meloon. Marché bi jaaxal na kenn mënu ko laal, waaye ba mu koy toj noonu la ci dogo. Waaye daa yebal sëñ xay mu dem Dakar at moom, ndax xam na ne sëñ mën na ci moom dara ca bëggul mo intervention ba mu def li muy def ba noppi dogg ca lool. Boobu marché bi xaalis bi bari na, gaa yi bewoon nañ lool, waaye xëy xëy rek ba mu leen joxe délai ñaan du ko def ak du def, waaye léegi ba jotee noo tàmbalee daa jëkk toj rek, ñu soogee njëkkante gu ñu jël sa bagage. Noonu la meloon ci mbir yëpp, dafay am xasmu ak dogu ci li muy def. Boo xasee ba xalaat ba jub cëm ci moom, lam def dana ko def, ndax xam na résultat bi am. Ni mu yore woon yoon wi tam, ni ko sëñ Abdourahman waaye rek noonu la wax: xadibal xakimu bi xikmatin wa sayaatin wa saqaa ayadi saasal xibaada siyaasatal xabdil xadimi multaxid amaluhul jalda nafi satuwal adida fil balad ramsul xuduri sikrihi wala xabqariyatu abad. Mu ne dafa liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xikma, lu mu doon def lu ne ci xikma da koy liggéey, waaye ak njàmbaar nag ak saxaaw yi ak tabuk loxoom. Sëñ am laa lu mu lijjanti bu ko tëyee ci bu ko doolee mënut léegi mu lijjanti ko ci xaalis wala teral la teraanga joo xam ne si moom lu mu bëgg ci yow dana ko def, dana ko am loolu def. Waaye bu dee ko yaradi ko nag muy di yar bi, noonu la daa doxee nit ñi. Mu ne sëñ Abdou Rahman ne principe sëñ Seexul Xadim moom la doon doxee. Mu ne liggéey jëfam yu baax yi mu doon def nag ci réew mi ak ci yoon wi moo tax day biil, kenn du ko fàtte mukk.
Am xelam itam kenn du ko fàtte. Kon kooku mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Noonu la dunde woon ci ñun. Njaboot gépp di ko fàttali ko jamono yu ne, waaye di ko ñaanal nag, ndax moom leen rek la boon mooy ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Sagub Sëriñ Tuubaa rek ko ñoroon ak sagub yoon wi. Boppam dara ñoru ko ci woon. Bu sañoon daal yoonu murid di jëm kanam, njabootu Sëriñ Tuubaa nekk ci yoon, nekk ci jub, ku leen gis ñee leen. Waaye nag noonu la doon doxe ak yoonu yoon, noonu la doon doxe ak tariixa ci yoon yëpp itam nag. Daw soxla ñoom dara, te ku ci ku am itte mu taxaw ca la ca war lépp. Digganteem ak état bi noonu la doon doxe moom. Ñi nga xam ne ne la fi Abdou Diouf bi 3 weer yooyu moom moo ko bëggoon. Sëñ Ba sax nanguwutoon, ndax dana kon réew mi daa yaatu, te ay kilifa dafay nekk, te mënoo fu ne nga dem fa, waaye moom moo forcé ne ko mënuma ñàkk ñëw daal, wax bëgg naa ñëw. Waaye sëñ Blaat ca ñëw taga daa wax ne bu dikkee na wuti barabu Sëñ Tuubaa. Moo tax bu masaa agsi balaa ko nuyu da koy yebal mu jëm siyaare Sëñ Tuubaa, dem daal di soog a ñëw ci moom. Bu dikkee itam woo ñëpp, bokk yëpp lay woo. Sëñ Abdou Xaadir, ku sëñ Soy ma nga xam ne du dem fenn rek, ak ñëpp lay woo ñu teew. Itte ju waaye am itam nag danga ko daa wax balaa ñëw mu bind ko. Bu ko defee bu président ñëwee nag ba mu wéete moom, bu dee yow da ngaa wax itam mu woo la nga ñëw nga toog, noonu la waxoon nga wax sa itte. Génn kayin wax noonu laa def mu jeex.
Day toog.
Day toog, day toog. Toog ni bu diw sàngam, man woo diw sàngam nga dikk nga wax sa itte jooju. Noonu la daa réglé yoon wi nga xam ne dara mënut a lijjanti ko nag ca jaaroo ci moom. Te yoon bu wér a wér. Moo noppee ànd ak moom yóbbu ko ci sëñ Abdou Khadre nañu bokk toog. Fekkee sëñ bi am na soxla, sama bëri woon soxla àdduna, ñu soog a ñaan, mu soog a dem. Noonu la daa àndee moom 3 weer yu ne. Gan gum am fonk gum fonk gu ne dana ko yebal ci sëñ Abdou Khadre. Doy la woon ko la bàyyee ko léppam nag. Lu jëm ci diine moom loo ko masaa wax mun la demal ci sëñ Abdou. Du ko nangoo xam sax weeru koor yeeg digg yeeg lépp. Loo doon doon xaritam nag bu dëgg jotee mu taxaw wax la ko. Ku fonkoon Abdou Diouf la, doon xaritam lool. Waaye gis nga weer bi ban fi bañee wari te def communiqué rajo bi lank ne du jàll. Ba Sénégal wari ñu wax ñu ne wariwun suba dañuy woor. Sëñ laa def communiqué ñu yóbbu ko rajo bi ñu ne du jàll. Bañ. Ca la waxoon wax jooju muy wax. Ñaa di boycotté RTS, boycotté ñëpp. Fu ne dugaat nan fa ngir bëgg te booba xaritam. Waaye noonu la daa réglé mbir. État moom xam na ñu leen te ñoom. Ndax état moom loo ko wax ci wéet ay régalu ko moom. Loo ko doon pese ko yoonam néew ci. Mbooloo ca kaw la ragal. Moo tax moom nag boo ko jëflantee moom ca kaw lay jëflantee moom. Bi mu fi wooyee Senghor, bi mu koy ubbi fii ci forage bi, tam wooteel ko Senghor dikk. Waxeen noo xam ne mel na da ko da fayu ko borom. Sëñ bi daa di riposte ci saasa. Te saasa dal ci kawam. Moo tax bi mu dikkee ci marché Ocass nag, bi mu tabaxee marché bi mu egg, moom itam mu xam la, mu daal di wax na mu war a waxee. Sëñ bi tontu ko tontu bu neex. Noonu la bindoo woon. Maa ngi fàtte marché Ocass boobu ngay wax bi ko sëñ bi tojee ca coow yu bari. Sëñ bi daa mujj bind la, bind wax rajo, ci rajo. Bande. Waa marché yi boobu xam nga bari na ci ay nit. Ñu dikk mu wax bande yónnee ko sëñ Abdou Lahad. Di leen tuubal ak di leen jéggulul. Sëñ Abdou Lahad tontu ko. Ca la ko tontu sax na ko nag ñoom de li nekk ba tax ñuy soow, mi ngi mel ne daal ku xiif lool añut. Réer nga toogal ko laax. Laaxu soow ba sëf ko. Ban raxasu nga jël laax ba tuur. Na ko xëy mere ka jaaxle, fekk yow defal nga mis ak ganaar yoo xam ne si yaa ngi koy indi la. Tuur ga nga ko tuur nag di ngeen soos moom nee daal la mere mere woon dafa da leen wax luñ dégg. Waaye bu nii mis ak ganaar yi dana xam ne lii taxoon nga koy def. Waaw, loolu ku ne xam ne marché bi loolu am na fi léegi. Wuute na ak lool.
Mawdu bi ñu jël daal ci wàllu digganteem ak réew mi, ci wàllu ni mu jëmmale jàmm ak xajoo. Te xam na ne loolu ñu ngi ci ay jamono yoo xam ne kilifa gu mel noonu Fàttali ko réew mi soxla na ko.
soxla ko lool. Lool sax, waaw, loolu am na solo lool.
Waaw, ku bëggoon jàmm la. Wala ma def jox benn yoon rek, xam nga fi bi ñuy feeñ fi ma dégg tukki tukki di ko bëkk démb. Seen jumaa jooju Macky Sall doon defaraat. Xam nga murid ñoo faral julli xiit ak moom la jàkkee tukki la waaw. Fa la murid daa jullee Tabaski ak Kori. Bi ne ba yàgg tukki yi bëgg cee tax coow lu bari la doon murid bañ. Man ñëwee sëñ Blaat wax ko naan ne yéen sunna ngeen def, ñii neen jumaa leen bëgg a tabax, bàyyi leen ñu tabax jumaa ngeen wuti fenn. Noonu la ko àttee ne yéen sunna képp ngeen bëgg, Tabaski Kori ngeen fa jëlee neen ñeneen dañuy tabax jumaa, ñe farata la, kon nag ñëw leen dem leen feefe. Waaw, seen bàyyi foofu sax ñu jox leen nag Guy Senghor, ñu dandaat tuuti joxaat leen foofu Guy Senghor, gannaaw bi rek lañ ko tudd Masaalikul Jinaan. Waaye foofu murid yi ñoo fa newoon, ñoo ko moomoon. Mais guy tukki soxla ko nag ne fa bëgg tax juma booba murid bañ ba ndoroon coow doon jaw. Yooyu yëpp ci bëgg jàmm moo ko waral, ak yeneen yu bari nag ci yoon wi yoo xam ne ci coow dara fa war a yëngu, waaye ak ci réew mi itam nag. Maa ngi koy wax dara rek, ku ne xam na ne 88 ak 86 réew mi tàngoon na, metti lool. Abdou Diouf am na ñoo sax xelam demoon na ci bàyyi réew mi, sëñ Ibrahima moo ko demal toog, jàmm rek moo fi mujj. Ndax booba fi tàng na lool, ay weeri weer yoo xam ne mënut a génn Dakar, mënut a dem fenn. Tuubaa sax bu fi daa ñëw day jël hélicoptère, ndax boobu mënut a jaar Thiès. Dakar tam ñu def couvre-feu lu yàgg, 6 heures ba 6 heures kenn du génn. Booba bu amutoon Sëñ Abdou Lahad réew ma ca boobu fii réew mi toll nag fa la tolloon ci tiitaange ak jàqare. Waaye boobu moom taxawaay bu mu war a taxaw da koy def bir ci moom, ci ki muy waxal, wax ko li mu war a def tam nag. 86 noonu la defoon. Gis ngeen fi dëkk bi itam élection yi métti yee fi amoon diggante Moustapha Fall ak Samba Yàlla, ba kilifa yi doon ñiy far fii ñiy far fii, mu indi coow lu bari, ba kilifa yi bari doon ci jote. Ci la jëlee yoon engagement ne tere dëkk bi politique, ne bu fi kenn politique nag léegi, ndax ginnaaw mi ngi bëgg a tàqale sëriñ si te lii du dara, kuy politique demal Mbàkke. Loolu lépp ci taxawal jàmm la ci dëkk bi. Waaye nag mboolem yëngu yi am ci yeneen yooyu itam rek da ci daa taxaw yore wér, moo xam ne du neex a wax ci télé bi sax, waaye taxawaayam daal moom ñëpp a ko ràññe woon. Diggante moom état itam noonu la daa doxee ñoom rek. Moom danaa fexe, danaa wax ne bu itey boppam moom ku mu ko jox gàntul, mais fexe ba bañoon na ko. Moo tax bu Abdou Diouf Moussa di tukki wala campagne bu région Diourbel yëpp, Sëñ Abdoulaye day jël en charge li muy dundee lépp, moo ko yenu ba keroog muy génn région bi, ndax man ko rek soxlawul dara. Maanaam buy duggee ci région bi ba keroog muy génn, lu ñuy togg, lu ñuy jëfandikoo lépp saa si Sëñ Abdoulaye moo koy financé, ngir bëgg koo xamal ne doylu soxlawul dara. Taxoon na itam nag Abdou Diouf sëñ te def dara ca yëglu ko, ndax bàyyi woon na ko xel, ndax xam na ne saa bu defee lu mu ko war a def rek mu taxaw moom. Ab àndam moom noonu la doon defee, noonu la àndoon ak Senghor, noonu la ànd ak keneen ku ñëw. Moom daal boo nekkee ci li mu bëgg, di taxaw taalibe yi, di taxaw réew mi ci xalaat bi nga ko bëggee ngeen juboo. Boo defee leneen nag mu taxaw wax la ne dëgg. Kon nag loolu lu am solo. Xam nga am réew moom li ñu waxoon Seydina Omar rek bi nga ba foofu melee nii xaw a yëngu. Te ne ko ba mu laaj woote laajte, ñu ne ko luy pexe ci lii, ñu ne ko ab yar ngay wut. Moo nit ñi daal li ma leen gis affaire mu leen déedéet, juum ngeen de. As sidqu wal xadlu moo koy réglé. Al adlu wa sidqu, maanu te waaw mooy réglé dëkk bu lëj. Kon nag il faut que suñu kilifa yi taxaw ci xadlu bu amee moom justice bu leer te kii def dëgg rek, jàmm rek ma nit ñi dana la nangul. Leneen nag li moom la ñuy gàntu.
Xanaa ñu nga mujjee rek, maanaam yan jikko ngay dénk jeunesse bi ci ñu roy ko ci Cheikh Abdou Lahad, wala yan dénkaane ngay tëjee rek? Tëjee ko.
Waaw, naa la sëñ la dem jikko yi ñu ko war a royee dafa bari lool, waaye man li ci gën a solo mooy nangu am kilifa. Sëñ Abdou Lahad dafa nangu kilifa lool. Mboolem bi fi ay magam nekkee moom Kenn du ko dégg ci dara. Bi mujj bi sëñ mu fallu mujjee sax ci yebal ko muy tukki, day def bu tukkee ba ngoon lam dajale day fanaan ci Tuubaa, jox ko ko, xëyaat fa toppaat guddi gi dem. Noonu la war a réew mi doon Baay Faal sëñ Fallu, waaye Cheikh Moustapha itam noonu la meloon ak moom. Ak kon nan fexe ba am nangoo am kilifa bu baax a baax, waaye itam nangoo yiir sa njaboot tam nag. Am laat ak nitam kenn du ko laal, ak nitam boo dikkee la ko ko laal da nga xam ne la am ko am kilifa la. Kon kilifa moom day na fexe ba am kilifa, waaye am kilifa gu la yiir tam baax na ci ñun. Kon nan li ndaw yi nan fexe ba nangu ñu yilif leen, dégg nga, cay topp ndigal nag, ci bàyyi ay tere, ca bañ a yàkkamti, bañ a yàkkamti dara, ndax yàkkamti moom lu yàqu rek. Te moytu kàddu yu bare yi itam nag. Xam nga Sénégal fii ne wax dafay yomb, ku ne mën nga tëdd sam néeg wax. Kàddu yooyu nag moo tax dañ ko war di moytu bu baax a baax, ndax li muy yàq moo ëpp li muy defar, te danga ciy lore te doo ci jariñ kenn dara. Kon ndaw ñi lépp solo jo moom mooy ñu bo nangoo li nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa tëral yoon wi daal, mooy jaamu Yàlla yoo xam ne danga koy dëppaleeg sunna, waaye di moyu ak tooñ, tooñ sa morom jaam wala tooñ sa borom, te nangoo liggéey. Sëñ Abdou Khadre ñett yooyu laa digle, ku ko jox sa bopp daan la maa ngi lay dénk nga farlu ci jaamu Yàlla, ndax sunu borom ba muy bind, bind wuñ dara lu dul jaamu Yàlla. Nga farlu ci liggéey, ndax liggéey mooy tax nga mën a moom sa bopp ba mën a jaamu Yàlla. Moytu ko ak tooñ, tooñ sa moroom jaam wala tooñ sa borom, sa borom, ndax kuy tooñ kat doo mucc, waaye kuy fay itam doo ta. Yii la digle. Yooyu nag ndaw ñëpp war nañ ko bàyyi xel, di moytu tooñ, tooñ ci wax ak tooñ ci jëf, te nangoo liggéey, ndax léegi su nit ñi doo xaw a ñàkk jom lool, bëgg nañ teraanga ci nangootuñu liggéey. Yaakaar naa ne ci pexe ki tappale rek la ñuy amee. Ci la kilifa ko wax ne nee na nit li muy dal daj ci def ay tappale, boo ko defoon ci liggéey am ko. Da ngay tër def ba am ay tappale, boo ko defoon ci liggéey am ko. Waaye léegi loolu yëpp na ko ndaw ñi mooy bu baax. Ñu ngi ñaanal bu baax nag ki nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, Serigne Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te dolli ak wéram, ba li muy liggéeyal Serigne bi ak li muy bëgg a liggéeyal Serigne bi yëpp mu eggal ko can ba ànd ko moom. Di ñaanal baax Serigne Sidi Mbacké moom itam, Yàlla yàggal ko fi ci kanamu njaboot gi, ba li mu bëgg liggéeyal bépp lépp mu eggale ko. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen jégalu nag ci kàddu yi. Xam naa wax kat moom dama koy doon moo tax sama doon feeñal sama yéene rek, ndax Sëñ Abdou Lahad Mbacké moom daa def ci ñun loo xam ne wax sëñu ñoo wax ci moom ngeen wax ñu bañ caa wax, ndax mën naa ne def na ci loolu lu baree bare, def na ci moom li ma daa def naa li gën a rëy ci man mooy toog ba yàgg ñu ne ñoo wuyu Sëñ Abdou Lahad, te loolu am naa ko. Nekk fii doon booba gone laa, ñu bari kii si ñu bari bari ma soxla, toog ba yàgg nit dikk na la ñoo wuyu sëñ bi, xam nga dafa neex ci ab taalibe, te loolu amoon naa ko ci moom. Amoon naa ci moom itam lu rëy, dama wéré di woon, wér du ma sax, waaye dama doon jeex daal. Boo sëñ bi ma bindal ko ab nooru daal yi it ko ne wax ko nag man daal dama jaaxle ci gisuma lu ma xaw lu ma dal, bëgg ma ñaanal. Mu ne waa baax na, dama toog, ma toog ba kii ba mu fatu ma dem dellu ci ëllëg sama dis ma def ko ñetti yoon tegaloo, ma dikk nuyu ko rek, mu ne ma waaye Sidi Mbacké fatoo woo, demal toog. Sidi Mbacké fatoo woo, demal toog. Ah, ma ko alhamdulilah, kon baax na, loolu rek laa doon bañ dem. Loolu nag maa ngi ci sant bu baax, alhamdulilah, maa ngi dund foofu ca boobu. Jërëjëf, jërëjëf, tabaarkalla.
Barakallahu fiika, jërëjëf, jazakallahu xayran, Sëriñ Sidi Abdul Xaadir. Sant nañ bu baax a baax. Yaakaar naa ñi fi toog ñëpp xam nañ ne kàddu yi nga xam ne yëkkati nga ko indi na yu bëree bëri yuñ ci mën a jàngate, nga xam ne daanaka mën nañ cee tibbi lu bëree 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 bëri ci yi nga wax yëpp te seere ko ci Cheikh Abdoul Ahad.
Muy ci wàllu dogu geeg pas-pas bi, bëgg gi Sëñ Tuubaa, digganteem ak Cheikh Abdoul Khadir, maanaa ak ni mu def dëkk bi, ni mu ko taarale. Surtout li nga wax ne doy na ko sëkk bilan mooy setal gi nga xam ne setal na ko dëkk bi. Loolu di ay kàddu yi, surtout yi nga mujjee tamit ci sa diggante ak njaboot gi, ni mu mënee taxaw njaboot, ni mu mënee jël engagement, waaye wàllu xajoo ak saxal jàmm ni mu koy jëmmale ci diggante kilifa yi diine yi, nga xam ne lislaam rek la jiitaloon, donte murid yi ñooy ay njabootam, waaye teewul su waree àtte ci lislaam lay sukkandiku, comme ni mu ko defee noonu. Loolu ay mbir yoo xam ne daal yaakaar naa ne.
Daa jékki-jékki rek jël oto dem fii, dem Tiwaawoon, du tàggoo, mbaa mu dem Njaasaan bett leen. Bu demee teraanga yu bari la yóbbaale.
Macha Allah, waaw, nga xam ne day xam ne moom daal Sénégal la jàppe woon ne ak Sénégalam la, maanaam ci loxoom la nekkoon, dana la doon doxee. Kon nag kàddu yi am na solo lool, bégg nañ ci lool, sant nañ ci bu baax. Yow it ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, ndax sawar nañ lool it ci bokk ak yow ab jotaay ngir sa bëgg xam-xam ak sa jikko yu rafet yi nga xam ne suñu borom jagleel na la ko ci ak mbaax ak ci ubbiku. Loolu it ñu ngi la ciy sant bu baax te di la ñaanal suñu borom may la gudd fan ak wér-gu-yaram. Kon mbokk yi ñuy seetaan wala ñu ñuy déglu, ñu ngi woon fii ci kër Serigne Sidi Mbacke mu Cheikh Abdoul Khadir, muy commission culturelle bi nga xam ne Serigne Sidi Mbacke Abdoul Ahad moo ko tànn ngir dénk leen ñuy waajal màggal gi ci fàttaliku Cheikh Abdoul Ahad ci xam-xam ak ay jikko yuñ mën a roye ci moom. Ñi ngi àndoon ak Serigne Abdoul Ahad Jaxate mi président commission bi, Serigne Abdoul Ahad mu Serigne Mokhtar Fati Kanni, Serigne Abdoul Ahad mu Serigne Modou Kabir Ka, Serigne Abdoul Ahad mu Baye Serigne mu Serigne Mbacke Kanni ak Abdoul Ahad Bousso Thierno. Incha Allah ñi ngi leen di jox dig daje incha Allah 23 ci weeru Sowal ci màggalu Cheikh Abdoul Ahad. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ay murit lanu yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek lanu yaakaar tey, moom lanu yaakaar ëllëg. Wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar, Sëñ Tuubaa rek lanu ko def.
Wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatullahi summa alayhim liyahab imana xataab al-islaam wal ihsaana bi hurmati siddiqi wal faaruqi judliya bil ixlaasi wa tawfiqi.